Waaw, li waral lool mooy que ni liggéey bi dana yeex, waaye sama sang bi da doon wax ne tepp tepp gën yuréet.
Yàkkamti bokk ci moom.
Boo yàkkamtee bokkoo, te it heure boo taayeelee découragé yàqu nga. Gis nga, bu ma taayeelee benn bis lay doon, te bu ma amee lu ma leer laay taayeel, laay découragé jooy. Su ma amee lu ma leer damay découragé jooy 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 ba doyal, jël sama ndox naan, daan ne man nag du ma nga xàddi, du ma xàddi. Sama benn càmmeñ barki dem def ne ma: "Xam nga lu neex ci yow?" Ma ne ah, mu ne ma: "Doo xàddi, doo découragé." Ma ne ko: "Du ma xàddi, du ma dee, parce que fi ma dooree moo metti ba ma egsi fii. Kon man waruma mën a découragé, damay continuer."
Day ñëwee dàq.
Te lii ñëw mooy dàq. Te nag ku waajoon wala nga doon patienté wala nga doon xaar wala ngay fëgg sa dënn, booy boo nga fëx. Surtout buur siin baa ngi ñëw. Barke Serigne Fallou damay ñëw. Mbindeef mënumaa gàllankoor parce que am naa ñaanu yaay, am naa ñaanu papa, sama borom kër gërëm na ma. Maam Bousso, man du ma tiit, du ma ragal, barke Seexul Xadiim.
Dara Alaaji Mbay Karim nga sa ginnaaw.
Barke Sëñ Fallou.
En tout cas ñi ngi gërëm bu baax ak sant. Mu mel ni aussi soxna, musique sénégalaise na nga ko gisee actuellement nii?
Waaw.
Am na benn salfa ñëw na de.
Waaw, parce que ku nekk da ngay musique sénégalais amul xarit, amul doomu ndey, amul ki nga bokkal ndey ak baay, amul yaay. Musique sénégalais comme soo biis la ñuy dund, nañ leen dund soo biis. Est-ce que yaa may dégg? Comme soo biis rek la ñu war a dund ci musique sénégalais, nañ dund soo biis. Ku xoolu tamit sa digganteeg sunu borom ba bëgg a dund soo biis ci naka sudut noonu, defal, mais ñaaw na.
Mu mel ni soxna ni muy waxee nii daa mel ni daa mos a dund lu ko lu metti.
Man moom damay gaynde rek, parce que li tax ma doon gaynde mooy sama maam gaynde la, Buur Siney sama maam. Man lu ma doon wax naa la ko sànq, nee naa la lu ma mitti mitti léegi léegi léegi, suñ ma ko waxee mu metti lool, ma jooy naan sama ndox, pare naa ci. Noonu la ma Yàlla bindee. Mais dama ne la aar bi li ma ci gis ñaaw na, gàllankoor yi metti na, xëccoo bi bari na, ñi mënul ñi ngi ci, ñi mën ñi ngi ci, ñi mën nag feeñuñu.
Mënu dee cëpp.
Ñi mënul nag ñi ngi bëgg a rey.
Ñoo cëpp de. Ñi ngi di mi ngi mel ni tulleeg man la.
Ñiy jooy nañu dem jàngi, ñiy teen di way di ëf ay bakkan nañu dem jàngi.
Loolu nag yéen tamit, yéen ñi nga xam ne yéen ay professionnels yi, ah mën li ngeen def Moussa, est-ce que ñoom tamit waru ñoo mën a ba gën a bàyyi xel loolee, gën a bàyyi xel que ni yéen a yor flambeau bi, faaw ngeen def tapage bi génn wane seen bopp? Soxna Ngom, jot na.
Waaw, li waral loolu mooy que ni ñun bu ñu defee flambeau bi tamit, mooy que ni ñun flambeau bi liñ mën a def rek mooy li ñuy liggéey la ñuy lijjanti suñu bopp. Parce que keneen koo orienté mu ne da nga koo siis. Keneen koo wax dëgg, dëgg moo nekk moo neexatul, dégg dégg gi moo fi amatut. Ku nekk da ngay dem ak sa xelu bopp, dem ak li la doy. Léegi nag ñàkk dem googu ak li la doy te ñàkk déglu mag ñi ak ñi la ci jiitu ak fi aar bi toll moo leen di réeral. Looloo leen di réeral, ndax tey bu ma jógee pour wax leen dëgg, ku ci mel ni Penda Guissé, yenn saa yi day wax dëgg yoo xamante ne boo ko déggee da ngay xam ne kii dëgg pire lay wax. Mais luñ koy gisee dafa pànk, dafa naqari deret, dafa bëri problème. Non, non, du bëri problème, dafay wax li nga xam ne mooy dëgg. Man maa ngi ñëw te bu ma ñëwee maa koy raw, ndax man fi dëgg gi nekk toujours dama koy sulli te di ko laal. Ñu laaj ma ko ak ñu ñàkk ma koo laaj, damay sulli dëgg yi. Réglé leen, ñi mënul nañ dem jàngi.
Ah, te mi ngi noonu, Soxna Ngom ne ñi mën nga nan dem jàngi, loolu c'est important, loolu am na solo. Ba tey nag soxna sa aar mu mel ni Soxna Ngom am na ci ñoo xam ne moom lañu wóolu jox ko bopp ci seen i xew. Am na ñoo xam ne bu amee programme bu Soxna Ngom ñëwul du kontaan. Ba tey yaa nga ca de.
Waaw, parce que ku ci mel ni Mansour Diop bu Alaaji Daam Diop, Mansour barki démb rek ci dimanche ji la ma la lang bisam, artistes yu bari nag bëggoon koo jouer, ñu bari, mais xamante wunu, miinante wunu. Dafa dugg ci TikTok bi, Tons Mbay maa ngi koy siyaar, sama rakk ji, ne ko xoolal gel bii di way ci TikTok bi. Mu xool vidéo yi daal ne ñi ngeen ma wan ñëpp kii laay jël.
Yaa leen dàq way.
Moo tax ma ne la ñiy déglu ay way, ñi ngi déglu ay way. Mu ne ñi ngeen ma way ñëpp, ñi ngeen ma wan ñëpp, kii laay jël ndax kii dafa mën a way. Ba ma ñëwee fekk naa fa artiste yëpp, mais ku ci nekk man ci boppam la ma war a way, wayu ma ko. Dama jox artiste yëpp seen wàll, ne leen def leen.
Nanu boof rek.
Def leen, ñëpp dañoo bëf te sama àddina noonu laa koy dundee. Ma dem ci aar ak ma yem fi ma yem, fu ma nit fekk ma teral la. Li ma lay terale mooy micro dañ koy tuxalante, ku dul tuxale kenn du la tuxal. Beneen bi ci topp, dee leen way luñ mën a dégg, parce que nit ñi man jàkkaarloo yi may jëlee dañuy bëgg di dégg seen bopp. Ku la fay 40,000 wala mu fay la 50,000, war ngaa xam ne kii bëgg naa dégg yaayam, dégg papaam, dégg fa mu bokk. Waaye boo ñëwee di ko wayal ay lu kenn xamul, amul benn sens. Non, amul benn sens.
Benn sens.
Boo bëggee way tey Mbay Karim, da nga koy jaar ci Baay Karim, jaar ko ci turu yaayam. Coon Seck ko waxoon. Booy way nit ki, da nga ko naan di way sa yaay, di way sa baay. Loolu mooy tax mu dégg, xam ne mi ngi way, aw yaramam di daw. Mais boo ñëwee raatale rek, bëgg a topp wayaan gi di def lu la saf.
Même soirée yi sax, am na ci ñoo xam ne dañuy dem seen soirée, mais la ñuy way kenn du ko dégg.
Mbeen Jaata Sekk, sama mag ji, barki démb maa ngi soirée, mais kooku dafa mën. Day way ba ma mujj di ko xool. Man nit bu way ba ma yuuxu man yombul, parce que damay xam ne man damaa mën a way.
Kan mooy sa référence ci waykat yi?
Ndeye Mari Ndiaye Gawlo, man moom rek laay way, à part kooku Sekk Jaag. Mais yenn saa yi ma way ci yeneen way yi, yeneen way yi.
Musiciens yu góor yi, kan nga ngay toog di ko déglu moo leen ne yow kii daaneel na la?
Ousmane Seck daf may daane.
Ousmane Seck daa mën.
Waaw, dafa mën a way ba pare dafa yaru. Mais Mbaye, lan moo tax ñi yaru ci aar nag du ñu dem?
Wax jàngo.
Kon ñi yaru moom nañ seetaat seen bopp. Man de dama cee yaru woon, wax fa dëgg Yàlla, man maa Bousso. Léegi nag moom damay cenc, damay puudaru, di ay lenderu, di pose ay xef.
Moom daal xoolal, wuy ma, del tàccu rek ca kaw, del tàccu, ah, yàq sa kanam.
Di pose ay xef, di ay lenderu, maa ngi dikk de.
Soxnaa ngi ñëw de, Moussa. Soxna ñëw na. En tout cas dafa mën a way. Li ci des nag, man way nag doyul.
Daa mën a way.
Man way nag doyul.
Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam. Ay wayam dama cee jàng lu bare bare bare, parce que lu mu doon way rek nii la ko doon def.
Ban way moo la gën a neex ne?
Kan Ndeye Marie? Alal bu mu la jaral sa ngor, yàbbi di ko lekkaat, as gor du ko def, day gore, danoo war a mando. Alal ju bari mbaa bàmmeel bu sori, loolu erreur la. Wërsëg de moog de wanuro, nañu gëm Yàlla. Alal dafa jóg-jógu rëy, ànd ak saytaane. Ku ko dëkkute amuloo looy ragal doon saytaane. Daan ne alal, ah, alal saytaane la. Dina tàqale yaay ak doomam, dina tàqale jëkkër ak jabar, dina tàqale xarit ak moroomam. Ah, Mbay Karimu, nañu Yàlla muccal ci alal.
Xeetu waaye man dama ko gis fenn. Gis nga Moussa, booy jàng leen di way, bu leen di fontoo, jàng leen di way. Adama na xale yi jàngi way. Gis nga ni mu woyee nii, di ko ondile nii, di def gémmiñam ni mu koy defee nii, di ko yëy ba mu yàgg ba mu mokk rumbox. Ah, tamit lii mooy ay way nag. Ah, man ku mënul woy du ma la invité sama émission bii. Ku baax ki filmer, ku ma mënul woy du ma la invité laa wax. Sama plateau bi, ku mënul woy du ma la ci invité. Soxna Ngom, macha Allah, Yàlla na nga egg ak jàmm. Xam nga nag, mën a way rek doyut, faa nga pànk am fit.
Waaw.
Loolu mooy àggale mën a way.
Am na de, loolu am na de.
Man.